Kontaan rek, yéene naa ko Balla Gaye moo aye tey. Lii du dara, ku bañ daanu ku ne doo bëre.
Gaa ñi, wax leen ma, gaa ñi, andi leen ma ci commentaire ban combat ngeen yaakaar ne tolloo na ak dayo combat bi. Ana ban combat ngeen yaakaar ne moom moo raw combat bi ci wàllu niveau ci lutte sénégalais? Man de yaakaar naa ne amul. Bu dee am na rek, dóora leen ma ko ci commentaire yi ba dem seeti ko. Balla Gaye 2, Modou Lo, xam ngeen ne bii combat ba tey ni xew la ci biir xew yi diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2. Loolu combat la woon boo xamante ni ñoom ñaar ku ci nekk dafa soxla victoire bi, ndax Balla Gaye 2 fa mu tolloon la, Modou Lo itam fa mu tolloon la. Ñoom ñaar ñu yàgg a wërante, ñoom ñaar ñu yàgg a laajante ba Luc Nicolaï, le meilleur promoteur de la lutte sénégalaise, dal di ko taxawal. Soo pay lutte sénégalaise yëpp xamoon ke ne bii combat moom moo di combat de toute l'histoire de lutte sénégalaise, ndax Modou Lo la mu andi woon ci combat ba, ndax Balla Gaye li mu andi woon ci combat ba. Loolu moom la ñëpp di waxtaanee ci côté mystique, ci côté ambiance, waaye nag ci côté forme ak yu mel na ne ñaari mbër yi bu ñu dongalee ba ñu wàccee ci kër ba wàccee ci terrain bi, ñëpp a xam ne ay champion pire a wàcc. Waaye bul fàtte ne ki nga xamante ni moo di Double Less, combat bi am na fa mu ko tegoon ba ñu ko laajee ba Balla Gaye daane, mu ne combat bi moo doon combat carrière Balla Gaye 2. Loolu tax mu def ci lim ci def, loolu taxoon mu sonn ci coono yi mu ci daj. Waaye combat bi gën a métti Modou Lo, défaite bi gën a métti Modou Lo ci histoire de bëreem mooy combat bi. Maanaam bu bëggee dégg-dégg bii défaite moom Modou Lo du ko mos a fàtte. Balla Gaye 2 ak xamoon keneen ne kanaa kay day daan Modou Lo, ndax heure boo waxee mu ne na gaaw ñëw ma ren ko ñibbi, ndax il est temps, heure bi jot na, ñibbi laa yàkkamti. Waaye bul fàtte ne Modou Lo ak amoon gëm-gëm ca la muy def, ak amoon xereñteef ca la muy def, amuloon doole ji, amuloon gabarit bi. Loole nag waa kër Modou Lo la. Après combat bi, comme si que ne Modou Lo moo daan, lii mooy firndeel ne ñoom Modou Lo dañu ko mës a bëgg, tey dañ ko mës a bàyyi. Ay supporters Modou Lo nii la ñu yàgg a mel ci Modou Lo, maanaam Modou Lo bu daanoo ak bu daanee ñoom la lañ loolu la ñu yemale. Bu ñu daanoo nañu koy accueillir, bu daanoo itam noonu lañ koy accueillir. Kon nag Modou Lo ngoogi ak Balla Gaye 2, sama gaa ñi, question bi kay mooy leen dong rek li ma leen di laaj, andi leen ma ko ci commentaire yi. Ana ban combat ngeen yaakaar ne ci biir combat yi moo dàq combat bi, mu ëpp ambiance combat bi, moo gën a neex combat bi? Kon nag Balla Gaye ndoog ak Modou Lo après combat bi.
Man maa lay wax ni yàlla na Yàlla jàppale. Sigil, champion nga. Mbër champion nga. Mbër xoolal, champion nga, sigil. Gàcce ngalaama, jugal.